Asalaamaaleykum mbokku déglukat yi, lundi yemoo ak 3 fan ci weeru février 2020, chronique numéro 160. Docteur Binetou Cheikh Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Khady.
Juróom-ñeenti ñam yoo xamante ne dafa baax ci suñu wérgu yaramu xol. Docteur, lan moo wundu wérgu yaramu xol?
Waaw, xol bi mooy li nga xamante ne buñ ko amul woon du ñu mën a dund. En fait, xol bi sax moom mooy cër bi nga xam ne mooy njëkk a feeñ ci li ñuy wax embryon, maanaam doom jooju nekk ci biiru yaayam. Xol bi moom mooy tax ba suñu deret mën a circuler ci suñu yaram, te pour loolu dina battre même li ñuy 100 000 fois par jour, maanaam 100 000 yoon ci bés bi suñu xol dina ko battre ngir mën a dundal suñu yaram. Alors feebar yi nga xam ne mën na jàpp xol bi ak sidit yi, ñu ngi koy woowee maladie cardiovasculaire. Te feebar yooyu mooy lan? Mooy tension, mooy crise cardiaque, mooy AVC, mooy insuffisance cardiaque ak yeneen ak yeneen. Et li tax mu am solo ñu waxtaan ci mooy ne maladie cardiovasculaire yooyu mooy li nga xamante ne mooy gën a faat doomu aadama ci àddina wërngël këpp. Te dee yooyu li ci ëpp ci ay dëkk yoo xamante ne maanaam barewuñu doole la, comme Sénégal lay amee.
Waaw, léegi ban njariñ la lekk gi am ci wàllu wér-gu-yaramu xol?
Alors lekk bu ñu yemale, maanaam bu équilibré, boo xamante ne bari na légumes ak fruits, néewal na ci graisse, surtout na graisse boo xamante ne ci mala la jógee, néewal na ci xorom, loolu dafay tax ba nit ki mën a wàññi risque maladie cardiovasculaire am, feebaru xolam. Mais pour être plus précis, toujours ci alimentation équilibrée boobu, am na ay ñam yoo xam ne dañ leen ràññee parce que ay gëstu scientifique dañu wane ni ñam yooyu buñ ko boolee ci suñu alimentation daf ñuy wàññil risque feebaru xol yooyu.
Yooyu yan ñam la, docteur?
Alors am na juróom-ñeent yu ma ci taamu ci samay gëstu. Alors ñi ñu ko njëkkee mooy li ñuy wax légumes yoo xam ne dafa verte ba noppi am ay feuilles. Alors ay misaal mooy chou wala chou chinois, épinard, brocoli. Brocoli mooy li nga xam ne day nuroog chou-fleur waaye dafa verte. Laitue, maanaam laitue romaine ak roquette. Yooyu dañu am ay ferñeent yoo xam ne ak ay gàncax ak vitamine K boo xam ne day baax ci xol bi, te ñu ngi ñuy tegtal ñu lekk ci lu gën a néew benn yoon ci bés bi. Alors bi ci topp mooy ay fruits yoo xam ne dañu bari ay antioxydants, te fruits yooyu am nañu yu bari ci yooyu ci suñu marché yi. Mooy lan? Mooy déjà lépp li xeetu agrumes comme ay orange, mandarine ak pamplemousse, waaye aussi raisin ak poire ak pomme ak grenade. Grenade day sax ci kër yi.
Ci kër yi.
Voilà, kiwi, banane, yooyu yëpp dafa bari antioxydant, war nañ ci lekk au moins ñetti yoon ci bés bi.
Ñetteel bi?
Ñetteel bi mooy avocat. Alors avocat, gis naa ne léegi presque at bi yëpp ñuy gis avocat ñu koy jaay ci marché yi. Avocat dafa bari li ñuy wax acide gras monoinsaturé ak gàncax. Et am na benn gëstu, benn étude boo xam ne mi ñuy tegtal ni xëy na benn avocat sax par bés baax na ci xol wi. Ñeenteel bi mooy bépp xeetu jën boo xam ne dafa niin. Jën yooyu dañu bari ferñeent bi ñuy wax oméga 3, muy mel ni xeetu yaboy. Yaboy mooy bi nga xam ne xam naa ne bu ñu gisee jën yëpp mooy bi ci gën a moins cher, mais aussi mulet mooy gis wala deem. Ñaar yooyu waa Saint-Louis ñooy wax gis, mais sinon deem la. Yooyu aussi mën nañ ko am bu saison bi ñëwee, day bari ci marché bi. Mais aussi ñuy wax maquereau ak anchois. Am na ci beneen boo xam ne moom dafa cher trop Sénégal, mais am na fi, mooy saumon. Alors yooyu jën ñu ngi ñuy tegtal ñu lekk ci au moins ñaari yoon ci semaine bi, ñaari portion ci semaine bi.
Semaine bi.
Alors juróomeeli bi mooy légumineuse. Légumineuse mooy bépp xeetu lentille, ñebbe, pois chiche, haricot, ay haricot yu xonk wala yu ñuul yi wala yu weex yi ñu koy wax haricot blanc. Yooyu dafa bari gàncax ak potassium, ñu war cee lekk au moins ñetti yoon wala ñeenti yoon ci semaine bi. Juróom-benneel bi mooy huile d'olive. Huile d'olive nag dafa riche, waxtaan nañ ci ay yoon yoon. Dafa riche ci acide gras monoinsaturé, mais huile d'olive diwlin la comme diwlin yëpp, 100% de matière grasse moo ci nekk, donc graisse rek la. Alors nit ki lu huile d'olive baax ci suñu xol, buñ ci ëppalee mu bon ci suñu xol. Donc li ñuy tegtal mooy bu ñu dépassé benn kuddu tubaabu huile d'olive par repas. Bu kuy añ na xam ne ni bu doon lekk huile d'olive, loolu kese la ciy def ci diwlin, te warul dépassé benn kuddu tubaab, ak buy reer def noonu aussi.
Juróom-ñaareelu famille bi.
Alors juróom-ñaareel bi mooy li ñuy wax fruits à coque, maanaam mooy ñi nga xamante ay naamaraas, ay noix, amande, pistache, yooyu yëpp dafa am oméga 3, dafa baax ci xol bi. Mais là aussi benn ngëp bu ndaw la ñuy wax par bés.
Doy na ci.
Doy na ci buñ ci ëppal, parce que fruits à coque yooyu dañu am diwlin, donc buñ ci ëppalee day wëlbatiku bon ci xol bi. Alors juróom-ñetteel bi mooy lan? Mooy chocolat noir. Te xam naa ne ñu bari ñu bëgg chocolat Dinañu kontaan.
dinañ kontaan.
Mais nag chocolat noir, liñ ci gis mooy cacao bi ci nekk, parce que 100 boo jël ci chocolat noir, 70 yi cacao la. Donc cacao boobu moo baax ci ni muy raxasee sidit yi. Et ñu ne benn ba ñaari carré chocolat, maanaam carré chocolat mën na peese 5 grammes ba 10 grammes.
Carré yu ndaw yi la?
Carré, alors am na carré yu ndaw a ndaw yoo xam ne ay 5 grammes la, mais en général ay 10 grammes lay peese. Te yooyu donc benn ba ñaar par jour. Et puis comme ni ñu ko waxee, nañu moytu parce que chocolat dafa bari graisse, donc bañ a dépasser, bañ a exagérer.
Fan la ñuy mujjee, docteur?
Alors fi ñuy mujjee mooy thé vert. Alors thé vert mooy thé suñu ataaya bi, dafa am li ñuy wax polyphénol antioxydant. Bon, li ci xaw a xëy na.
yéeme tuuti wala li ci xaw a ñuul mooy ne pour am bénéfice yooyu pour xol bi, il faut que nit ki naan ba 5 taas su thé vert boo xam ne daf koy infuser, maanaam du ko baxal, et mën na quand même bari ci ñenn ñi. Waaye ak mu mënti doon daal, nit ki waru cee dolli suukar buy naan thé vert boobu te bëgg jot ci bénéfice yooyu yëpp pour xol bi mën a am wér gu yaram.
Du wax.
Alors mën na bañ a wex, surtout que buñ ko infusé ba noppi yàggul torop ci ndox mi, du wax. Et puis après lépp question habitude la. Nit ki, comme ni nga ko doon waxee tantôt, mën na def ba tàmmal boppam, mën a naan lu nekk te du ci dolli
suukar. Suukar mooy gën ci ñun.
Mooy gën ci ñun.
Page Facebook.
Page Facebook mooy Sud Nutrition. Ñu leen di ñaax ngeen gën a bari ñëw seet si ñu, laaj ñu seeni laaj et puis suggérer ñu ay thèmes. Et xam leen ni suñu chronique yëpp ñu mës a def, ñu ngi ko posté ci page bi Sud Nutrition.
Ñu jaajëfal Val d'Afrique, di la jaajëfal docteur Bintou Cheikh Seck.
Jërëjëf Ndeye Khady.